Xam ni Yàlla bu dogalee, ñëpp dañu war a nangu. Comme ni ko Olof di waxee, bërigo ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Ku bëgg a bokk ci cooli, bu subaa ñu tàccu la, da ngay puus ak gars yi, parce que waa ji moom, boo ko téyee mu dem, boo ko téyewul mu dem. Kon na ñëpp ànd ak moom, jàppale ko, te xam ne li ko tax a jóg mooy defar Sénégal. Par rapport ak aussi li may yëngu, man je suis un mareyeur exportateur, maa ngi ci pêche bi, mais.
Balaa nga ñëw si loolu, yéen a nekk si programme bi. Am na ñu wax ne am na ñu fi passé la nuit. Tey organisation bi naka la demee? Est-ce que salle bi mën na contenir ñi nga xamante ne war nañ fi daje yëpp?
Waaw, bon, donc comme ni ñu ko waxee, ñun ça fait 3 jours ñu ngi fi. Donc ki yor organisation bi, dirige lépp, nekk le DG Assane Mbengue, donc ak ki ñuy wax Baba Lamine. Après mu jox ku ñuy wax aussi Cheikh Tidiane muy piloté. Ñun en tant que responsable départemental départementaux Dakar, département de Dakar, ñu ñëw joxe suñu coup de main. Mais par rapport ak li fi ne, ñun jàpp nañ ni yaru gi nga xam te ni am na ci patriote yi dinañu permettre ba bu dépassé sax kenn du ko sentir. Waaye macha Allah, parce que li ñu gis nii sax dafa teel a kawe suñu njort, parce que avant 11 heures stade bi fees na. Moo tax gars yi ñu ngi commencé def le tout, indi ay écran géant. Su ko defee ñi nga xam te ne amuñu accès mun a dem aussi ci biti, espace libre, mun a seetaan tranquillement ki nga xam te ni mooy le guide de la révolution. En tout cas daal, programme bi, organisation bi, ku dugg ci biir dina xam ni def nañ ko ni ñu ko war a defee, macha Allah. Mais nag nit ñëw bëgg Yàlla moom ay mbiram kenn xamul. Waa ji bu wootee moom, bu ne woon ñett nit sax, 100 nit lay gis. Moo tax moment bi foo mu dépassé, mais quand même ñu ngi koy jéem a gérer quoi, koy jéem a gérer.
Merci.
Donc en fait la pêche, comme ni ma ko waxee, man je suis un mareyeur exportateur. Donc dafa am benn mouvement bu ñuy wax mouvement MOPOP, nekk mouvement patriotique des acteurs de la pêche. C'est au niveau national. Mouvement boobu, c'est moi le coordinateur national, le vice-coordinateur est là, Mame Daouda Cissé. Mais ki ma àndal ñoo nekkandoo sur le département de Dakar, ñu koy wax madame Talla. Donc kon dama wax ni secteur yëpp xam nañ kan mooy PROS. Ñun nag, le mouvement des acteurs de la pêche patriotique du Sénégal au niveau national, ñun li ñuy déglu rek mooy Sonko joxoñ. Fu Sonko joxoñ, ñu ngi foofu. Mais nag li waral loolu it aussi dafa am koo xam te ne moo nekk ci diggante bi, parce que ñun kenn la ñuy topp mu ñuy jàll ci président Ousmane Sonko, mooy ki nga xamante ni mooy le maire de Dakar, ñu koy wax monsieur Abbas Fall, nekk le coordonnateur du département de Dakar. Mooy suñu kilifa, ci ginnaawam la ñuy topp, parce que moom mooy jokk suñu diggante président Ousmane Sonko. Topp ñu kenn ku dul Abbas mu jëmale ci Sonko. Li ñuy def nag mooy continuer di woote appel bi. C'est vrai que dépassé na, mais ba léegi ñu ngi woote na ñëpp ñëw. Acteur pêche yëpp ñu ngi leen di woo. MOPOP woo na leen pour ñu ñëw ànd ak ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko, parce que bu nekkee ci réew mi, bu ñu ko dégloo, la ñu bëgg ci pêche bi dinañ ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci beaucoup. Merci sama gars yi, ah.
Jërëjëf.
Ça va.
Woo leen seen journaliste yi ñu ñëw téye seen micro yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Booy dañoo sonn. Daara Daara, kaay deuxième, kaay wax. Non, garaaw, nee nañ nga ñëw nga wax. Ay gars, après dañuy dugg ci biir, ah.
Waaw. Mbir yi war a tàmbali, ñu door li nga xam ne mooy activité bi war a am fii di meeting d'investiture bi nga xamante ne war nañ ko jagleel kii di président bu parti Pastef di Ousmane Sonko, actuel président de l'Assemblée nationale. Donc mu mel ni gis nañu engagement bi nga xamante ne en tout cas patriotes yi am nañ ko jëmale ci nga xamante ne moo di journée bi. En tout cas 15 heures la war a tàmbali. Gis nañ que ni li des suñu digganteeg 15 heures bëreetul. Donc voilà, donc du ñàkk peut-être fii ak saa dinañu gis arrivé wu ñenn ci ay responsables yi nga xamante ne ñoo bokk ci biir Pastef ak ñi nga xamante ne aussi war nañu effectuer le déplacement pour ñëw en tout cas fekkee si li nga xamante ne moo di meeting bi. Depuis tout à l'heure gis nañu ko ni nit ñi ñu ngi jugee fu ne ci région yi, ci gox yi fasantikoo yi, ñëw ngir fekkee si li nga xamante ne moom mooy bile meeting d'investiture. Voilà, donc ci côté boobu la. Donc ñu gis ne aussi lu jëm ci activité économique bi mu ngi gën di am dayo fii nga xamante moo di stade bi. Jaaykatu café yi, jaaykatu ndox yi, jaaykatu beñe yi, ba sax yenn ci entreprise yi nga xamante ne dañuy yëngatu ci mbiru téléphone ak yeneen ci aju. Donc gis nañu ñu ngi fi teew di joxe seeni.
D'accord, yow dañoo jël sa téléphone, dañoo jël sa téléphone. Yow da ngaa ñëwoon si waa ñëwul.
Caméra bi, caméra bi.
Yaa ngi en direct sëñ bi.
Waaw.
Waaw, yow lu yow dama na am jàmbat, yow looy jàmbat?
Man de sawaay damaa bëggoon a yàq tey daal lu ku ma bëggoon a yàq, benn waaye laa bëggoon a yàq bu toog fële.
Waaye nag xam naa ne yàq baa mujjee tourné ñu booy sàcc sama téléphone bu xam naa ne booy yooyu la yónni kulunaa yi. Waaw. Xaw man moom patriote laa. Waaye patriote fii Sonko waxtaan la fi woote tey. Pour ñu ndaje ci waxtaan ci lépp. Waaye tey booy ñëw fekk sama téléphone fii wommi ko. Waaye jigéen na ko sàcc. Man moom sama sàcc moom jigéen la. Xale bu jigéen bi dama ko doon jàppale mu doon daanu. Xale bu jigéen bi ñëw jël sama téléphone. Te jigéen bi pourquoi mu jël sama téléphone? Xale jigéen nañ dem liggéeyi te Yàlla tax. Sama téléphone bi lan la siy jël laa xamul. Ah tama mii di faxi di néew ko doole mi ñëw di jël sama téléphone. Pourquoi? Lan la? Nañ ñu jàppale te Yàlla tax. Ñu Sonko woote loolu la waxtaan la fi woote fi ay sàcc. Bu nekkoon sàcc rek la. Ñu dem xooli feneen. Instant nii moom su ma xëy xamoon nii sama téléphone koy sàcc, ma toog sax ma seetaan si internet bi. Wala ma dem làmb ja sax moo gënoon. Waaye tey ñu sàcc sama téléphone ci nii instant yii di toroxal ma ba faaw.
Joxel sa numéro ñu koy
Waa Orange, waa Orange, waa Orange, wax waa
Dañ laa bëggoon a dimbali nga joxe sa numéro téléphone. Boo récupéré si piis, ah du ñàkk patriote mën nañ la jox téléphone. Loolu yaa ngi bëgg a gàtt wërsëg nag de.
Sama numéro, waaw, loolu moom baax na moom, waaw. Waaw, sama numéro moom 77 504 89 90. Maa ngi sa waa Orange 77 77 504 89 90, waaw.
Waxal numéro bi rek. Merci beaucoup. Voilà, Mouhamed doxalal.
Waa ñu teewlu la Ouzin, nga wax ñu comme teew ce matin ba léegi yaa ngi fi. Gis nañu activités yi ba léegi muy continuer di am, nit ñaa ngi ñëw. Voilà, mu mel ni aliru mitinu le 8 bi lañ fi nar a gisaat.
Waaw, loolu bu ko ëpp, ah, parce que meeting le 8 bi sax boo xoolee nit yi xëy na xaw nañ commencé naajee ñëw tuuti, mais bii nit ñi dañu teel a ñëw. Boo xoolee presque ñun ay 9 heures à la limite lañ fi ñëw, mais 9 heures nit ñi commencé nañ ñëw fees dell ci porte bi di yàkkamti à la dugg. Donc ci biir animation moo fa am, mais salle bi bu dee salle bi fees na dell, damay ragal nag ñi nekk ne dañuy xaar ba benn heure bu ñu ñëw, ñooñu damay ragal ñu am jafe-jafe. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, di jégaluwaat baax a baax mbokk internet yoo xam ne ñoo ñuy topp, ñu si ànd ak Mouhamed. Mouhamed, gis nga ne situation bi li moo fa am, donc mën nañ considérer Ousmane Sonko. Xam naa nag léegi mu ñëw, mais leader yi moom certainement dañuy ñëw ndax ñoom ñoo war a jiitu ci salle bi nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Et Waly Diouf Bodiang mi ngi fi depuis sànq ba léegi di gérer li nga xamante ni mooy di coordonner li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Voilà, xam naa du ñàkk ñu jël benn intervenant mu daal di wax li nga xamante ni moom mooy xalaatam ci situation bi. Di leen fàttali ñu ngi taxaw fi ba léegi. Boo gisee nag décor bi mel nii, c'est parce que salle bi moo commencé wala sax salle bi dafa fees dell Mouhamed, moo tax décor bi daal di mujjee mel nii.
Voilà Ouzin, comme ni nga ko waxee, salle bi commencé na remplir et que 15 heures sax jotagul bi nga xam te ne si la ñu war a door lu jëm ci bile activité meeting d'investiture bi nga xam te ne war nañ ko amal. Donc mu mel ni patriotes yi ànd nañoo ak engagement ci côté boobule. Amaana peut-être du ñàkk bu ñu noppee fii ci biti dinañu dem ci biir.